Le Don King de l'arène, le sauveur de la lutte sénégalaise, dikkaat na ak ñun ci beneen affiche, affiche bu nar a doy waar, diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Hey, combat de l'enfer, combat de l'année, muy am ce dimanche 5 mars 2023 ci arène nationale. 5 mars la ñu wax deex. Est-ce que combat bi duñ ko bëree planète Mars? Ndax coow li ci nekk. Combat bi, le combat de tous les dangers, diggante Sa Thiès ak Reug Reug. Ñoom ñaar ñëpp, kenn ku ci nekk xaalisu lamb lañ liggéeyante. Reug Reug mu Alaaji Papa Kan, moom mi nga xam ni champion la ca MMA, waaye tamit lutte simple champion la ca, lutte avec frappe champion la ca. Waaye ki nga xam ne moo di Sa Thiès, kookoy doomi Double Less, di rakk ci Balla Gaye. Ndaw combat bu doy waar lii! Production ànd ak Makan Mbeng daal di koy delloo ministre des sports, mu di monsieur Yankhoba Diattara. Neex mooy dañ ñu koy may en direct fii ci Sénégal. Ansor bu mag bee def loolu, mu di 1xBet. Bu dee bitim réew nag, pay-per-view lañ koy seet.
Bu jeexee, coow li dafiy des. Lan mooy secret bi? Dafa am ay bagages yu ngeen yor, da ngeen di dugg fi mbër yi dugg. Lan mooy problème bi ba journée saa bu passé rek détail am?
Liggéey mu daan te liggéey rek a wër. 5 mars bi jeex na. Ñu ngi jublu ci 14 mai.
14 mai, incha Allah.
Franc Força la. Serigne Ndiaye 2, Eumeu Sène Junior. Doudou Sané, ñi nga wax ak moom, ñu ngi koy wutal adversaire, xam naa léegi ñu finaliser. Am na nu muy demee, ordinateur bokk ci.
Macha Allah.
Am na nu muy demee, ordinateur bokk ci.
Macha Allah.
Waaw, su ci bokkee day gën a neex rek. Defe naa ni Momo Ngom ak waykat bi.
Mbayang.
Mbayang.
Wala Ndeye Fatou.
Defe naa ñoom laay woo, Mbayang Lum. Ñooy tëgg bés boobu. Foog ñu ñamal si séeréer si.
Ah, suur boobu de di nga innové kon.
Non, man xam naa ni séeréer yi ñooy feesal stade bi jour boobu, ndax ñoom dañoo mën a xeex, mën a sot.
Dañuy sot.
Seen bés dañ koy def ba mu am jom.
Macha Allah.
Waaw, donc muy Diofior, Fatick, Kaolack ak ñi ne fii biir Dakar, xam naa ni kenn du fa des. Donc journée boobu, le 14 mai boobu, seen bés la. Waaw, nee nañ lutte simple de, waaye lutte simple bu ànd ak dóor lay doon, ndax mbër yi ci nekk ñëpp ci champion lutte simple lañ. Donc mbayang lum ñëw wayal leen, moomoo tëggal leen. Xam nga ni loolu moom beneen affaire lay doon.
Macha Allah, am na solo. Ci biir làmb ji, en tant que promoteur, nan nga jàngate làmb ji? Parce que làmb ji tamit, sénégalais yëpp ci am jàngat. Ah, Sa Thiès ak Reug Reug.
Sa Thiès ak Reug Reug jeex na ci quatre appuis. Sa Thiès dañ koy féliciter. Reug Reug dañ koy encourager. Amoon na polémique, mais c'est normal. Parce que combat bi, gis nga nu mu tolloon. Erreur, comme nuñ koy waxee rek, l'erreur est humaine. L'arbitre ju moo juum, gisul woon jël bi, mais après bi ñu defee seen recours ba ñu xoolaat yëf yi, dox nañ raison Sa Thiès. Moo tax ñu koy féliciter rek. Di féliciter ñëpp nag ñu nekkoon ci làmb ji, parce que muy arbitre yi, muy CNG, muy police, muy Gaston Production, képp ku ci liggéey dañuy féliciter, ndax du woon journée bu yomb. Waaw, du woon journée bu yomb. Metti woon na lool, waaye génn nañ ci ci jàmm. Donc sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah. Bala ñoo wéyal waxtaan bi, yaakaar naa ne li ñu desee ci temps bariwut. Ñuy féliciter équipe bu Gaston Production bi yëpp, li ko daggee si moom ak Abdoulaye Ndiaye, nga xam ne moom tamit jàmbaar la bu baax a baax, ku ci mel ni Mouhamed Ron Xaali ba ci Pape Bouba ak Penda ak Khalil yow miy toog ak équipe bi yëpp, ak Maam Cheikh ak El Hadj bu Diène, ñoom ñëpp ñu ngi leen di féliciter. Ak kan ñoom? Aline Gueye lim.
Aline Gueye, non, xam nga suñu limee nag dañuy jum, parce que Gaston Production mu nee naa leen dafa yaatu. Dafa yaatu, ñu ci bokk bëri nañ, même promoteur yi dañ cee bokk. Waaw, promoteur yi dañ cee bokk. Police bii ngeen di tudd nii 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 sax ci Gaston Production la bokk, duma leen ci génne. Muy CNG, muy keneen ak keneen, jaaykatu billet, ñoom Henri, ñoom ñëpp ñii di vraiment. Waaw, soo limee da ngay juum. Donc ñuy féliciter ñëpp, képp ku liggéey ci journée Gaston Production, muy jaaykat yi nekk ci mbedd bi, dañ leen di sax féliciter, ndax toog matin ba guddi di daan sa doole noonu, non, vraiment ay jàmbaar ngeen. Donc ñoom tamit ñun leen ci gërëm bu baax a baax a baax, ndax ñoom tamit suñ fa nekk loolu nit ñi dineen xiif, dineen mar. Waaw, ndax vraiment daanaka ñi ngi ciy gagné seen xaalis, waaye tamit ñi ngi arrangé ña fa ne, ndax ku yendu stade ba ngoon lekkoo moom, vraiment jaaykat yi, macha Allah.
50 50 la. Tey fi mu ne nii tey, boo nu doon wax ci réussite, ban sondage nga nuy jox? 50 %, 60 %, 90 % ci journée bi?
Mën nañu wax 90 %, parce que 10 % yi yàq-yàq yi laa koy sànnee, mooy sànnikatu chaise yi.
Waaw, su dul woon loolu moom, vraiment mënoon naa wax 100 %.
C'est arbitre bee tax rek. Xam nga arbitre moom c'est le maître du terrain te day juum.
Arbitre du arbitre bee tax. Arbitre ñii ñoo indiscipliné rek.
Bu loolu amoon ñu xam li leen yoon may ñibbi.
Voilà, ñoom ñoo indiscipliné. Arbitre mën naa juum, d'accord, amul problème, mais est-ce que c'est une raison pour sànni seen? Ah, ñoom seen biir kër kenn su juumoon dañuy jël chaise sànni wala yooyu? Duñ ko def. Donc ñoom ñoo réew seen réew rek.
Macha Allah.
Voilà, donc léegi nañu yaru, xam ni que arène nationale dañ ñu ko defal pour ñun la, ñu ñoo ko moom, buñ ko yàq. Loo xamante ni 32 budget, 32 milliards, defuñu ko feneen, ñu ñëw def ko pour ñun. Ñun ñi bëgg làmb. Non, nañ ko sàmm quoi.
Macha Allah.
Loolu rek la.
Pare nga pour organiser waat combat bi ci lu yàggul dara? Parce que làmb ji fi mu ne nii, làmb recours moom day mel ni 50-50 la wala 60-40.
Reug Reug, Sa Thiès dinañ bëri ñett yoon ba ñeent, ay xale yu ndaw lañ.
Dëgg la.
Te Gaston Production kese du fi promoteur. Donc même déwén promoteur bu ko bëgg mën na ko jël dem tëgg ko, tëggaat ko. Day neex rek. Waaw, day neex rek. Ku ko attan.
Ku ko attan. Lu tax ku ko attan? Daa am lu ci ne.
Daa am lu ci ne. Tëgg làmb yomb na trop ci kaw nga attan ko. Waaw.
Macha Allah, fi may jeexalee yow nag mooy sama dernière partie. Samedi bi xaw ma jeudi bi wala vendredi bi da nga ñëw sexoon benn socc comme mbëri ni ñi misige noonu nga doon misige far nag ngay communiquer, socc bi wadd, nga ne lii warul wadd. Est-ce que loolu tamit moo taasantal ci bis bi?
Mën naa nekk de, lu ne ngay gis yow it.
Ah non, ñun moom dañuy wax rek.
Waaw, mën naa nekk de. Comme wax nga ko nag moom, naa ci xalaataat ba xam ndax loolu lam déet.
Lan moo tax bi mu waddee da nga ci insisté ne lii warul wadd?
Non, warul wadd. Li ngay soccoo mu wadd, am na lu tegtal la rek. Am na lu waroon am, waaye après def nañ ci ñaan, def ci sarax ba jàmm am ca.
Ba jàmm am ca. Ci biir présentation bi dañu gis nga seex benn affaire. Makan, maanaam booy ñëw ci bis bi ni ngay ñëwee en tant que mbër, loolu nan lay demee?
Jàmm rek laay wër, jàmm vraiment, du dara lu dul jàmm rek laay wër. Am na loo xamante ni ñun dañoo judd fekk ko fi. Fii lañ koy bàyyi. Waaw, dañoo judd kase fekk ko fi, fii lañ koy bàyyi. Donc bàyyiwuñu suñu bopp daal.
Macha Allah.
Waaw, gëm nañu Yàlla lool tamit. Am nañ ñaanu waajur. Am na ay kilifa. Bàyyiwuñu.
Macha Allah.
Muy Touba, muy Tivaouane, muy Njaasaan,
Macha Allah.
muy Ñaseen. Fépp fu ma dem, macha Allah, am naa fa ñaan. Di ko sante Yàlla bu baax nag.
Am na solo. Ba tey duñ la bàyyi si biir géew bi la fa xewoon moom, weccante bi doy na waar trop, parce que dégg nañ après réaction yi Cheikh bu Reug Reug wax na, ñeneen ak ñeneen wax na ne ci kanamu Makan Reug Reug ne Balla Gaye gaynde gu màggat geeg yeneen ak yeneen ñi ngi wax, yaa ngi reetaan yow.
Waaw, xam nga làmb moo doy waar. Waxeewu ko sax pour méchanceté wala pour réew wala pour leneen de, mais xam nga am na des fois da ngay am ay wax yoo xam ne da nga koy wax pour déstabiliser sa adversaire. Loolu la rek, gars yi nañ ko jàppee noonu rek. Comme làmb ji jeex na ci jàmm daal. Sport day boole waaye du def nii. Donc nañu delloo si waat xel yi. Ñi xam ne que lii sport la woon, jeex na. Léegi lan moo ci des? Nuyoonte, jàmm, sante moo ci des. Mais ay wax yu sew yooyu ñu doon wax noonu, c'était juste pour ay déstabiliser sa adversaire wala ay affaire, loolu rek la woon.
Mais fee la nga fa dégg looloo ci gën a ndaw de.
Dégg naa leneen ak leneen, mais du lu ñuy wax ci micro. Mais yooyu yëpp c'est la même chose, pour déstabiliser affaire yi la rek. Ku nekk day jéem a yàgg wàññi sa bopp, wàññi sa adversaire, wàññi sa kii. Sport mooy loolu. Soo xoolee même sport américain yi, li ñuy déewante moo gën a ñàng.
Macha Allah.
Donc boxe, lu ñuy waxante, ñoom Tyson li ñu daan waxante moo gën a ñàng.
Macha Allah.
Donc c'est comme ça. Mais affaire bi su jeexee après lan la? Nuyonte, accolade, benn lañ. C'est comme ça, c'est le sport.
Macha Allah, en tant que promoteur tey li xew ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak coach su Reug Reug bi, promoteur ban jàngat la ci war a am? Parce que loolu nekkan na loo xam ne mën na yàq làmb. Ñi ne Balla Gaye licence la yor, donte moo Sa Thiès ñoo bokk ndey ak baay, warta dugg ci géew bi. Kii ne kii di coach su Reug Reug nga xam ne mën naa toogal sax Balla Gaye 16, Balla Gaye yor benn nen, mu bàyyi ba mu won ko ginnaaw mu weq ko. Te loolu yaakaar naa ne mën na yàq làmb ji, parce que bu ko weexan Balla tourné dóor ko, Sa Thiès daw dóoree Reug Reug, làmb ji doxe foofu.
Waaw, non, foofu xam nga làmb li ñuy waxate la rek. Gis nañ Balla Gaye dugg mu yor nenam.
Coach bi yaakaar na ne que su ko tojee fële am na lu mu mën a yàq. Coach bi am fitam rek dem du dóor mu toj. Lu nekk mënoon na fa xew. Ndax ku toll ni Balla Gaye nga ñëw naan yaa ngi toj ñaanam ci loxoom moom. Mais Gaynde la, gaynde la, gaynde la.
Gaynde dëgg la.
Affaire yi, xam nga, geste yooyu day neexal sax far à la limite. Gaa waruñu ko woon def, xam nga.
Mais ci kaw ku xam foofu, parce que Balla moom xam na ne sport la quoi, mu reetaan.
Non, Balla, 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 Balla.
Sportif la.
Balla, Balla kenn dootu ko présenté kenn. Balla nañ ko bàyyi noonu rek.
Mu nekk noonu.
Idole, idolu gars yi la. Donc lu mu def rek loolu la.
Macha Allah, am na solo. Fi may jeexale, yow du ma la bàyyi parce que booba léegi mënuñu laa jot. Arrivé bi nga xamante bi ni Boy Niang numéro 2 ñëw na ko ca stade ba, ban jàngat nga ci am ak bi mu dikkee nan nga ko gisee?
Non, ñoom samay invité woon lañ ci bés bi. Dama bëggoon bés bi gën a neex. Te li gën a neexal bés bi, ñoom ñaar ci lañ bokk, muy Modou Lo, muy Boy Niang.
Comme keroog la ñuy bëri.
Kii daw nii, kii daw na le.
Doo fi bàkkoo. Këdd bëri.
Mais non, xam nga am làmb su amul ambiance.
Du neex.
Du neex.
Wallaay ndeysaan.
Mi ngi mel ni ñoom Boy Kayre, père Boy Kayre, gis ngeen bàq bi ñu ñëwee def seen bàq ak yooyu.
Jules Balde.
Neexal na bés bi. Am na ay action yoo xamante ne dafay bokk ci làmb.
Ndeysaan.
Donc bàq bi dellu si, ah gars yi takk sër cosaan, way tamay, day neexal bés.
Macha Allah.
Li daan am, Modou Lo xëcc fii, Boy Niang xëcc fii, nga xam ne que ñoom ñaar adversaire lañ. Nga solo leen blouson Gaston Production, ñu ñëw jaay combat bi. Ci biir combat bu neex. Day yokk cafka bi rek.
Macha Allah. Boy Niang dafa dugg toog lu yàgg, gars yi ne Modou du ñëw. Bi nga jeg saa gis Modou.
Non, man xamoon naa ni Modou day ñëw. Modou dafa xam heure bu mu war a ñëw rek.
Waaw, bandi la nag, bandi la.
Waaw.
Bandi làmb ji.
Am na ñu ko doon woo sax naan ko waa mais Modou foo ne, Modou foo ne, mu ne leen non, man xam naa heure bu may dugg. Donc guerrier boppam la. Donc Boy Niang moom tam xiif ba bëgg dee. Gis Modou rek mu wàccaat. Waaw, moom kay.
Kanji téye na ba sonn.
Non, mun loolu munul bañ a neex daal.
Macha Allah. Siteu surprise la ñëwee moom it.
Siteu moom tamit guerrier la, ñëw na neexal na bés bi.
Tëkku Balla Gaye.
Bàqu na. Ah mais c'est normal, c'est normal, c'est normal. Balla, Siteu, ah baax na.
Coow la de.
Baax na.
Coow la de, coow rek a leen di boole nag, coow.
Non, mais c'est normal, c'est normal. Balla xëy na su jógee ci Eumeu.
Waaw.
Après ñu xool lu ñuy def ak moom rek.
Wallaay loolu neex na de, donte Siteu nag guy gi daan na ko géeje waay, nu mu tuddati, Sa Thiès daan na ko fa, mais làmb léegi grand contre petit dafa xew, te Siteu mii gars yi ëppatuñ ko de.
Non mais c'est normal, Siteu jot na nag mu bokk vraiment.
Ci VIP yi.
Jot na, jot na, parce que ku daan Papa Sow, kenn waratu laa mën a bañ.
Bokk nga.
Waaw, donc Siteu te en plus dégg naa ni moom ndeysaan ay action yu baax rek lay def.
Waaw.
Waaw, ba pare di wax wax bu rafet saa su ne. Donc vraiment dañ koy féliciter rek. Na continuer noonu rek. Yàlla baax na.
Ok, dernière question, pay-per-view bi après ban satisfaction nga ci am?
Man pay per view su ma ci amulee réclamation rek am naa ci satisfaction, te comme awma ci réclamation rek am naa ci satisfaction. Donc dañ koy sant Yàlla.
Looy wax waa diaspora bi?
Di leen remercier, nee naa leen ñoom ñooy sama premier sponsor. Donc fu ma defee pay per view ñu dem dagg jënd billet, jënd pour seetaan. Vraiment waa diaspora, gàcce ngalaama. Ñoom xam naa ni bëggoon nañ fee teew sax. Mais xam naa ni bon, comme Yàlla la dogal na ñu nekk fële rek. Nañ ñaan Yàlla ba un jour rek ma gën a am moyen rek ba la yóbbul leen làmb.
Ok, nee naa dernière question, drapeau diaspora du am comme drapeau police nationale am na, drapeau Yankhoba Diattara, drapeau Papa Thione, drapeau keneen ak keneen.
Waaw, drapeau diaspora ñoom chaque jour, ñoom sax chaque jour seen drapeau la, parce que làmb bu am rek ndeysaan ñoom nuñ ciy xëree ak nuñ ciy waxtaanee ci live bi rek dafay mel ni ñoom ñoo moom bés bi. Donc chaque jour saa su ne rek seen drapeau la. Mais du tee nag bés dana ñëw dinañ leen sargal, incha Allah.
Ba tey xel maa ngi yeewu de, plateau bi ban jàngat nga ci am? Yaakaar naa ne instant yi mooy toj dëkk bi, sa frère Tafa Gueye ak Fadam, yaakaar naa ne fan yi coow li bari na ci diggante Caaro yeeg kii de Géejawaay.
Kan ci Fadam men?
Bi ak Moustapha Gueye ak Fadam wa.
Fecc yu ñu doon fecc baadu wala bëre yu ñu doon bëre, ñoom dañoo làmb làmb ji. Ñoom daal làmb nañ làmb ji. Gis naa kii jaar gauche, kii jaar droite, kii jëlaat droite, kii jëlaat gauche. Mais dara, làmb jee neexoon rek. Làmb ji moom su neexee moom noonu rek la mënoon demee. Di ci sant ñëpp, di gërëm ñëpp vraiment, di sant ñëpp ñu doon ñaanal. Muy sama mbokk yi waa Boqal, sama mbokk yi waa Njaasaan, waa Louga Ndand, Waalo, waa Diofior. Ndeysaan, fu ne nit ñi di la fa ñaanalee. Waa Kaolack, ndeysaan, ku nekk di la woo, di la ñaanal. Te defaluma leen dara, xanaa xëy na sama yar lañ gis rek, ndeysaan. Ni kii daal foog ñu koy ñaanal, laajuñu la dara. Ñuy téye seen course di génne ay sarax di ma ñaanal. Wax dëgg Yàlla, dama leen di sant, di leen gërëm, ba pare di leen bàyyi ak Yàlla, ndax xam naa ne man mënuma leen fay. Donc bàyyi naa leen ak Yàlla, wax dëgg Yàlla mu defal leen li ngeen bëgg, di leen ñaanal wér, gudd fan. Waaw, li ngeen moom daal na leer gi yokk.
Jàpp leen ko foofu.
Waaw.
Foofu baax na.
Macha Allah.
Macha Allah, mbokk yi, lii moo amoon ci jataay bi. Makan Mbengue, yaakaar naa ne après combat bi mooy première réaction am, ngeen dégg ko li nga xamante bi ni en tant que promoteur bi tëgg làmb ji, dernière wala déclaration am ginnaaw làmb ji. Ñu ko ciy félicité bu baax a baax, di félicité mboolem amateur yi ñëwoon stade ak supporters yëpp yi nga xamante bi ni ñëw nañ stade, parce que làmb moom saa bu jeexee si jàmm dañuy santaat Yàlla bu baax a baax, parce que jàpp journée ak la muy àndal day xaw a doy waar trop. Boo commencé ci bisimilahi rahmaani rahim nag mu jeex ci alhamdulilahi rabbil alamin, doo def lu dul sant Yàlla bu baax a baax a baax, julli ci yonante bi. Mbokk yi, nii lañ leen di tàggoo, di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Productions. Xalil, jërëjëf.
Gaston Production, le Don King de l'arène, le sauveur de la lutte sénégalaise, dikkaat na ak ñun ci beneen affiche, affiche bu nar a doy waar, diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Hey, combat de l'enfer, combat de l'année, muy am ce dimanche 5 mars 2023 ci arène nationale. 5 mars la ñuy wax deex. Est-ce que combat bi duñ ko bëree planète Mars ndax coow li ci nekk? Combat bi, le combat de tous les dangers, diggante Sa Thiès ak Reug Reug. Ñoom ñaar ñëpp, kenn ku ci nekk xaalisu lamb lañ liggéeyante. Reug Reug mu Alaaji Papa Kan, moom mi nga xam ni champion la ca MMA, waaye tamit lutte simple champion la ca, lutte avec frappe champion la ca. Waaye ki nga xam ne moo di Sa Thiès, kookoy doomi Double Less, di rakk ci Balla Gaye. Ndaw combat bu doy waar lii. Production ànd ak Makan Mbeng daal di koy delloo ministre des sports, mu di monsieur Yankhoba Diattara. Neex mooy dañ ñu koy may en direct fii ci Sénégal. Ansor bu mag bee def loolu, mu di 1xBet. Bu dee bitim réew nag, pay per view lañ koy seet.